Di gën a ubbi xel yi, di ubbi xoli murid yi ci Touba ci kanam. Ñu baree bare lañ ragaloon ci yeneen kuréel mel ne yi ko fi jiitu woon, ñooñ ñuy gis ne am nañu wuute. Sëñ Mountakha yàlla na ko fi Yàlla yàggal tamit ko ak wér, nekkoon tam koo xam ne nii ay jëfam ak waxam ci Touba ci kanam doona soññ nit ñi. Loolu nag sëñ Sidi Muxtaar mi joxe woon ndigal itam, ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yokk ko ay ngërëm ak leer ci ndax ci jamonoom la taxawee. Ba fi mu ne nii domaine bu ci ne, wàllu gu ci ne ci Touba rek, Touba ci kanam def na fa liggéey bu mucc ayib. Dafa ànd ak nag li sëñ Sall doon wax ne l'islam kenn mënu koo féete fépp, waaye fu nekk bëgg na ko fa féete. Mooy tey bi ñu ne santé bi rek la Touba ci kanam nekkoon, buñ ca nekkoon loola dana doy, waaye dana am yeneen yu manqué. Éclairage public bi, infrastructure yi, environnement bi, mbirum daara yi, lu ci ne rek Touba ci kanam tàllal ci ay loxoom. Te jëf joo fekk ci Touba ci kanam rek dana la wóor ne muy éclairage public bi képp boo ci taxawoon dana la wóor ne lii jëf ju sëñ Touba nangu la, joo xam ne ku ci def saw ñaq dana la wóor ne egg na sëñ Touba. Bu dee wàllu yoon yi, bu dee wàllu santé, bu dee mbirum daara yi, boo ci ñëwatee nga gën a gëm ne lii moom, li nga gën a gëm ne lii moom dëgg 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 nag mooy liggéey sëñ Touba dëgg, muy li ñuy def ci daara yi. Kon kuréel la boo xam ne nii fi mu ñëwee dafa fekk yoon wi soxla ko, waaye warul nekk kuréel boo xam ne nag dañuy jàpp rek, nit day jàpp rek ne defoon naa ca daaw, kon dafay mel ne la ma ca waroon def def naa ko. Touba ci kanam mooy yaakaari dëkk bi. Bu ma nee mooy yaakaari dëkk bi, mooy sëñ Touba rek, ndax sëñ Touba moom mooy yaakaari dëkk bi. Waaye ni ma ko waxee, lépp lu mu bëgg rek ci ay nit lay jaar ba sotti. Kon xalaat bi sëñ Abdou Samad am ci tey jagleel ko Touba, am ci tey jagleel ko Touba ci kanam, ngir bëgg a fàttaliwaat murid yi ni Touba ci kanam toll, njariñ li mu am, ni ñu ko war a jàppale, loolu yaakaar ne lu am solo la. Dégg naa fi ñu wax sëñ Moustapha Saliou Diouf, liggéeyu Touba ci kanam, rajo yi, rajo rawatina rajo murid yi ak télé murid yi, dañoo waroon a jàpp ne ginnaaw lu ñuy def la ngir liggéey sëñ Touba, émission bu ci ne publicité Touba ci kanam waroon na caa jàll. Képp koo xam ne nii mën ngaa yor loo xam ne nii soo ca jaaralee dara ñetti nit sa xamee ca dara ci Touba ci kanam, nga jël loolu porté ko mu nekk sa participation ci Touba ci kanam. Parce que buñ dem mukk ba jàpp ne ñi war a xam ñëpp xam nañ, ñi war a def ñëpp def nañ, déedéet. Bis bu set ngay gis koo xam ne nii day door a xam, bis bu set ngay gis koo xam ne nii day door a am yéeney def, kooku soxla laa xam lan la war a def. Kon di communiquer ci Touba ci kanam, di ko leeral, di ko yaatal, loolu du fi jug mukk li fekk Touba ci kanam mi ngi ci. Te Touba ci kanam it du ko noppee soxla, ndax bokk na ci li koy dimbali ci liggéey bi nga xam ne bëgg na koo liggéey Serigne Touba. Kon daal kuréel la goo xam ne nii gudeet la ci yoonu murit. Waaw, ba yoonu murit sosoo ba léegi mbooloo mu àndandoo, takkoondoo, mànkoondoo ci ak jub, ci ak dëggal, ci xam-xam, ci volonté, mosuñoo gis mbooloo mu mel ne Touba ci kanam moo xam ne jiitu na ko fi. Te it mbooloo mu yaatoo nii ginnaaw nga xam ne ku nekk mën nga cee bootu, mosu fee am. Ndax munoo ne Touba ci kanam daayira sëñ Mourou Moustapha la, munoo ne daayira sëñ Fallu la, munoo ne daayira sëñ Abdoulaye Borom Dër bi la, munoo ne daayira sëñ Ibrahima Mbacke la, wala daayira sëñ Abdou Lahad la, wala sëñ Chouaïbou, wala sëñ Saliou, wala sëñ Mourtala, wala Soxna May, wala maam Cheikh Ibrahima Fall, wala maam Thierno, wala nangam. Moom da nga naan daayira sëñ Touba rek la. Ñi ci ginnaaw sëñ Touba ñëpp ngi ci biir Touba ci kanam. Loolu it dafa jafe, toggaloo boobu ko Yàlla toggale ba mu wéete noonu, loolu li muy wane ne mooy loxob sëñ Touba la. Te loxob sëñ Touba la boo xam ne ni ku xam ni sëñ Touba bëggee woon Touba ak ni mu ko ñaane Yàlla ak li ko tax a jot ak bi mu ci jotee li ko Touba ci kanam jaral, li ko Touba jaral, dana la wër na kon li Touba ci kanam di liggéey loxob sëñ Touba rek la. Ndax wax ne ñi mu ñaan Yàlla ci Matlabul Fawzayni, wàcc alhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahisani. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan, ginnaaw bu ko Yàlla mayee Touba ba noppi mu ñaanaat ko nag ne ko yow Yàlla Maa ngi ñaan nga Touba gii na la gënal ci mboolem dëkk yi, te bu mu yem ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam na ko Touba gënal ci dëkk yi. Sëñ bi am na naaru gànnaar bu ko mas a laaj ni nga bëggee Touba, ni nga ko bëggee, lan moo ko waral? Ndax boobu sëñ baa ngi njaareem, ku ñëw mu la ku ñëw Touba la jóge, mu di la laaj, di la laaj bay laaj yenn ci garab yi. Ba eggoon sax yenn saay bu xëyee ndax amul kenn ku xëyee ci sama dëkk ba, murid yi dañuy tuñ tuñi ngir bëgg a gis ku xëyee Touba bañ wan ko sëñ bi. Ba mujj ñoom amoon nañ ci takk boo xam ne nii eggoon nañ ci xam ne saa bu xëyee ne ndax amul ku xëyee ci sama dëkk ba rek, buñ ko yëgee buñ ko yëgul am na ko fa jóge, buñ xoolee dinañ ko gis. Sëñ bi xool jëmm jooju nemmante ko laaj ko la mu koy laaj ci Touba. Ba ko naaru gànnaar ba laajee ni mu ñàkkee sago ci Touba la ko waral, mu ne ko Touba day di dëkk boo xam ne nii ginnaaw Makka ak Madina moo gën ci kaw suuf, te Makka ak Madina sunu borom rafaatal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Touba demee nii nag mbooleem ku baax ku nekk rek sàkk nga ko ci Yàlla ngir bëgg mu jox la pàkk bi. Sunu borom def buur bu maanu boo xam ne nii du def dara lu dul ci xekkam la koy def. Nee na sunu borom moo laaj Touba ne ko ñi lay sàkk koo ci bëgg mu moom la. Nee na Touba man moo ma tànn, man sëñ Touba, moo tax awma ci moom sago. Kon loolu li muy tegtale mooy ku ciy def dara yaa ngi koy teg ci loxo sëñ Touba. Man dama doon wax ci samay communication, dama doon wax ne même reçu bi nga xam ne ni murid bi dagg na ko ci Touba ci kanam, joxe 1000 francs ñu dagg reçu jox la. Man reçu boobu am naa kóolute ne bu ma faatu woon nañ ko teg ci sama dënn bii, bu ma dajeeg Sëñ Touba mooy sama seede ci li ma def ci Touba. Ndax xam naa ne loolu bokk na ci li ma gën a wér ne egg na ci Sëñ Touba, mooy dërëm bi nit ñàq def ko ci Touba ci kanam, ñu defar ko ci biir dëkk bi. Te xoolal wàll yi Touba ci kanam féete woo rek, amu ci benn bu Sëñ Touba gërëmut, lu ci ne rek soxla dëkk bi la. Bu dee wàllu yoon yi, Sëñ Touba juróom-ñaari at dëkk na ko Touba, 1888 ba 1895, juróom-ñaari at yu mat sëkk. Fu ñu fi mas a def kër moo santaane nañ ko fa def, luñ fi mas a def te yëgu ko, bu xëyee suba bu jàkkaarloo moom la ko ca neexut dana ko soppilu. Fii soppali na fi, soppiliku na fi ay bënt kër wala sàkket yu ñu sàkket, mu ne nañ ko wëlbati def ko nii, def ko nii. Nga xam ne juróom-ñaari at yooyu mu fi nekk moom Sëñ Tuubaa moo nekkoon chef de village su dëkk bi, dénk ko woon kenn. La ko fekkoon ci njaareem jël ko dénk ko sëñ Balla Coro sax fekku ci Touba. Touba moom lépp moo ko yoral boppam, dara du ko ci ump. Di yaale Touba gii mu nekkoon, muy fii jumaa ji nekk kër sëñ Saliou, di dem Daarul Xuddoos, di dem Daaru Rahmaan muy kër sëriñ Chouaïbou naan wooye Daaru Naar, di dem Daarul Minan, di baagante ci dëkk yooyu, yoral boppam dëkk bi. Sëñ Amsatu Jaxate nee na jamono yi sëñ Touba di nekk Touba, dëkk bi setoon na, am worma joo xam ne nii ak tëy goo xam ne nii eggoon na ci boo lekkoon sa biir kër ba noppi bëgg a génn ci mbedd mi ngir for bant boo secréto doo ko mën am, ndax setuk dëkk bi, ndax setuk dëkk bi. Touba eggoon na foofu ci juróom-ñaari at yooyu. Te loolu ba muy egg foofu fekk na moom sëriñ bi bind na Matlabul Fawzayni ba teg, te mu wóor ko ne li mu ñaan fii Yàlla lépp sunu borom dina ko may. Kon boo nee Touba ci kanam ñu ngi ci mbedd yi di ko defaraat, sëñ Touba moo njëkk defar ay mbeddam bi mu fi nekk Touba ba mu set wicc, leer nañ, mel ni mu war a mel. Loo tudd rek bu dee daara moom dëkk bi ci boppam, jëmmi dëkk bi ci boppam daara la sax moom far. Bu dee kon da Touba ci kanam mi ngi liggéey ci daara yi, kon mi ngi liggéey ci liggéeyu sëñ Touba. Bu dee wàllum faj noonu, kon mbooloo la moo xam ne nii laaj na jamono bu jot ñuy am tawféex ju mel nii seen Sëñ Abdou Samad def tey, muy utal leen bis boo xam ne nii waxuma As-Samadiyya ñoo koy waxtaane, waaye damaa wax ne Touba ci kanam waroon nay am bis yoo xam ne nii yoonu murid wépp a koy waxtaane, nga xam ne benn thème lay doon bu ñu centré ci yoonu murid wépp, fu waaye nekk ci àdduna te murid ñu ne bisu tey bi Touba ci kanam rek lañ ci waxtaane. Loolu dafa jaar woon. Xëy na Sëñ Abdou Samad dafa ubbi lii, waaye loolu Yàlla na law ba dugg ci xeli murid yépp ak seeni xol, ndax Touba ci kanam lu mat a waxtaane la.
Lu mën a waxtaane la. Li ma wax ne amul lu marqué yoonu murit ni ko Touba ci kanam marqué. Waaw, te nag mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi gën a leer, mi ngi bëgg a yàgg, ndax 2016 ak léegi du benn at, du ñaari at. Mi ngi gën a yàgg, mi ngi gën a leer, mi ngi gën a wóor, mi ngi gën a am njariñ. Kon nag sëñ Abdou Samad, jërëjëf. Mënu moo a ñàkk a dugg pour def sama intervention, ndax xam naa ci lu ma wax nag, xam naa ci lu ma wax, ndax njël gën ba tey maa ngi ci, xam naa cosaan la, xam naa lépp. Wax dëgg Yàlla, nekk naa fi porte parole Touba ci kanam, comité scientifique et culturel bi nga xam ne sëñ Saliou Jaxate mii moo ko jiite tey, maa ko njëkk a jiite 4 at yu njëkk yi. Kon xam naa ci Touba ci kanam lu ma mën a wax. Sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal bu baax. Defati nga yu mel ne ya nga daan defal Sëriñ Touba, muy lii nga def tey ci Touba ci kanam. Yàlla na la Yàlla fay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu tey ci waa Samadiyya, di am mbégte moo xam ne day fulu ci ni nga xam ne Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou dafa tijjee tey kàddu yoo xam ne sedd na xolu taalibe yëpp, mooy nañu waxtaanee Touba ci kanam. Ndax Touba ci kanam daanaka day jagleb sëñ bi, ndax lépp lu jëm ci Touba war a mu laal Touba rek ci jagle yi la bokk, ndax suñ Touba rek am Touba. Touba ci kanam di mbooloo moo xam ne ci biir murit gi la sosu yin woo xam ne day woo daal xel, ndax murit gi yëpp ko bokk. Penc mu ci nekk rek am na ay taalibe yu fa bawoo ñëw bokk ci Touba ci kanam, ñu àndandoo di liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi ak waa dëkk bi. Touba ci kanam Nuuru Daarayni di mbooloo mu bari wet yuñ ko mën a jàngat. Bokk na ci ni njariñ li yaatoo te juddu gi sax mooy sosu gi yàggul. Fi mu ne loo xam ne si matagul 10 at, daanaka da nga doon xalaat ni du war a mën a def lii mu def. Waaye li Sëriñ Tuubaa ñaanoon ni wax di siraatal mustaqima kulli waj'al kasiran lay seef naa xulli, moo tax tuuti Touba ci kanam di jommal lu bari keneen. Liggéey ci biir Touba liggéey bu yaatu ci wàll yëpp nag, ci wàllu éclairage daanaka loo xam ne état ko waroon a jëf, lu Touba ci kanam di jëf. Wàllu éclairage public 20,000 làmp yu tofal mu def ko, wàllu yoon yi nit ñi jaar, wàllum ndox mu nit ñi di naan, wàllu garab yu mu jëmbat ak wàll yëpp. Ci wàllu xam-xam itam mu def ci lii mu ci def, loola lu dal xel la. Ba noppi bu doon loolu dundal àddina képp la, loo xam ne cërub alaaxira amu ci wàllu sax, du tee muy njàmbaar gu mat sëkk goo xam si dara wàññi ko ci. Ndax gis nañu ay njiiti réew yoo xam ne àddina rek lañu gëm sax, gëmunu ni ëllëg am na, di góorgóorlu ci àddina, di defar ak a yokk ak a taaral. Waaye ñun liggéey bii nag ñun dañ ko def ci turu xidma, nga xam ne xidma ko yenu. 200 la ñuy laaj ay mbooloo, mbooloo mu nekk Thiès ak mu nekk Ndakaaru mu nekk Touba, mu nekk campement mu nekk biti réew Suède wala Angleterre. Ba noppi ñu dajale ko ci benn compte, liggéey ci lii ñu ciy liggéey. Loola xel mënu ko woon a màndaxe, waaye cërub Sëriñ Tuubaa la. Ndax Sëriñ Tuubaa waxoon naajeytuhu bi fulkiyal masxuuni wali yaquudul bisra kulla xiini wali yahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunaa. Mel na ni mbooloo yii di liggéey ka defar, Sëriñ Tuubaa da koo ñaanoon, sunu borom may ko ko ñuy def xidma. Touba ci kanam di kuréel goo xam ne humanité la nekkal, mooy képp kuy doomu aadama mën nga cee jëf. Li tax mooy njariñam li Touba ci kanam di sonne lépp ngir lu nit di jariñoo la, kon nit war na cee bokk, kuy nit rek war nga caa bokk. Wërngal boobu wërngal gu ñaat gu yaatu la, mooy wërngal gii nga xam ne sunu borom yaa ayyuhan naasu lay di tudde. Buñ ca jógee, te loolu tax na mas nañoo sóobu liggéeyu Touba ci kanam bis boo xam ne gaaraasu Dakar bu Thiès bii laa ñëw ba agsi, bokk ci ñi massifié, mooy jéegal yaa jéego yaatal yooyu ñuy def. Ma yam ci benn set place boo xam ne encaissé nañ ba noppi, chauffeur baa ngay joxe mandat. Ma ne ko daa mel ne taal nga, waaye may ma tuuti ma wax ak ñiy jàpp aw yoon. Dugal sama bopp ci biir oto bi, leeralal leen di Touba ci kanam di def.
Ci wàllu yoon yi mu xotteek ni muy jàppale ne nit ñi ndoxum naan, jàngukaay yi mu defar, yoon yi mu defar ba noppi am ci soxna soxna ni ma nga ca ginnaaw tijji ab saagam génne ni ma daggal ma ci rosi yi, ma daggal ko ba noppi di ko ñaanal ñaani lislaam yi rek. Mu ni ma man de duma ab jullit. Waa oto bi yëpp nag geesondoo. Mu ne man duma jullit. Man ko lu tax nag nga jëf ci lii? Mu ne damaa xam ni humanité la, li ngeen di def lépp njariñal doomu aadama la, te ñun loolu moo ñu indi àddina. Mooy njariñ li du caagi ne ab murit wala ab jullit wala yooyu, waaye nit moo ciy jariñoo. Ni ma tey tëli yooyu ngeen def noonu, tey nit mën nay dem Linguère jaar fa, nit mën nay dem Daara jaar fa. Ni ma làmp yi ñëpp ci jëfandiku, ni ma ndox mi itam ñëpp ciy naan. Ni ma kon loolu humanité ngeen ko defal, moo tax ma joxe. Keroog nag ka nekk ci kanam day wax nag ni chauffeur bi bul départ mukk nag, ginnaaw moom mi dul jullit moo def nii, ñun ñuy jullit nii leen yéen daal maa ngi ñaan waa oto bi yépp ñu jëf. Ci la ñëpp àndandoo ñoom itam jëf dagg ca ndeysaan keroog. Kon yaay yoon naas ñoom ñëpp mën nañoo jëf ci Touba ci kanam. Geneen wërngal gi ci des nag mooy, geneen wërngal gi ci des mooy ñi nga xam ne bu leen suñu borom dee woo bala muy wax ak ñoom danaan yaa ayyuhal lazina amanu, mboolem koo xam si mu'min nga war nga caa jëf, ndax boo ci yee def sa alal jooja taawun la, infaq fi sabilillah la, sadaqatul jaariya la. Ndax sarax xam ngeen ni rëy na daraja, soo saraxoon ni tey jii benn tibu ñam mu lekk ko ñu fay la ci lu ëpp junniy juma, junniy juma, wala nga yëkkati benn góoxu ndox jox nit mu naan ko ba tey nu war la caa fay lu toll noona, ndax ndox ci aw ñam la bokk. Waaye su ko naanee ba mu rees wala mu lekk ko ba mu rees, ruuxuk sarax ja fa lay yem, yiw wa nag ñu dencal la ko. Waaye sarax boo xam ne bis bu ne moom yiw wi day fulu, day tooy bis bu nekk rek yiw wi, loolu lañ tuddee sadaxatun jaariya, mooy sarax boo xam ne day daw. Yooye nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu da koo mës a tënkal ñoo xam ne dañoo ñëwoon di ko ziyaare, di ko laaj jëf joo xam ni boo ko jëfee day sakkan sakkan goo xam ne boo nekkatul àddina itam du tee yiw wa di la fekk si. Sëriñ Tuubaa tënkal leen ko ci ay bayit, wax ni yaa saa'ili an amalin laa yanqatia ilal jinaani xuz nizaami waltutia taalimu ilmin wa du'aau waladi wa xarsu naxlin bayti zikril ahadi sadaqatun tajri kadaka al mushafu ijraau nahrin xafru biirin faarifi baytu garibin wa ribaatu shagri mislahuma taalimu xayra zikri. Sëñ bi ni ko jàppal yow mi laaj jëf joo xam ni du jeex mukk ba ca àjjana, waxal ni mooy xam-xam boo jàngale woon wala doom ju baax joo bàyyi mu lay ñaan. Doom jooju nag xam nga fii ak muy gudd fan moom di ko man, waaye bu fi jógee nag kon du kii, waaye fii ak yaa ngi fiy sax daal ci jëf yi wéy la bokk. Niki noonu jëmbat garab daa wax xarsu naxlin, ndax garabu tàndarma dafa nekk rek lu islaam faral di joxe misaal, lu alxuraan di joxe misaal, sëñ bi jël ko, waaye mooy jëmbat garab rek, jëmbat garab, xotti aw yoon, tasxiilu tarix, jàppandil aw yoon, wala tabax daare alxuraan fu nu mën di jàngi alxuraan, kërug alxuraan, wala tabax kërug doxandéem. Yooyu yëpp la Touba ci kanam nag mooy sadaxatu jaariya, yooyu la Touba ci kanam boole di def. Ida us siraaj mooy taal làmp jàllar bi ak lëndëm. Touba ci kanam lu mat 20,000 làmp, lu xaw a jege 20,000 làmp ak juróom yoo xam si taal na ko ci dëkk bi. Làmp yooyu tey ku ca def sab dërëm, saa bu làmp yi tàkkee fanaane laa naafilaal yow. Moo tax mën naa bari ku bari raaka koo xam ne yaa koy ëpp aw yiw, ndax 20,000 làmp ak juróom ku nuy naafilaal làmp du sonn, moom day tàkk rek di leer. Te leer googu ndogment yi ciy jariñu ak yii di dox ci guddi ak nit ñi nga xam ne xam nañu sécurité ngi tàmbulee ci leer, ñu mën a julli ji fajar te duñu ragal ku leen ginnaaw, ak mën a dox te duñu ragal ku leen kar seen kanam. Ñooñu yëpp yow muy joxe ci Touba ci kanam yaa ngi leen koy defal. Rëy googu mu rëy daraja rek nga xam ne infaax fi sabilillah ba noppi di sadaqatu jaariya, moo tax kuy jullit waroon cee jëf. Bi ci des nag beneen wërngal gi mooy ñi nga xam ni ku ci Sëriñ Tuubaa di waxal daan la yaa ayyuhal muriidu, wala ku leen di woo yaa ayyuhal muriiduuna ngay wax, mooy taalibe bi moom xidma la ci moom, moom xidma la ci moom, te bokk na ci sàtti ab murid muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Loola nag tax na tey Touba ci kanam yombalal na ko nit ñi, ndax tey bi mu tàmbulee ña ca doon jëf tey jii loo fi gis Touba ci kanam taxawal ko rek ñoo ko taxawal.
Ak mboolem commission yi am solo yi nga xam ni benn boo ci jëloon rek war a wax ne doy na. Boo jëloon lu mel ne commission sociale dong nga da ngay wax rek ni kon mboolem luy njariñ yem na ca, maanaam njariñ du ko weesu. Te loolu pàcc la dig wàll rek ci Touba ci kanam. Kon taalibe bi doon bëgg a xam lan moo ñor Sëñ Touba ak nan lañ mën a liggéeyale Sëñ Touba, Touba ci kanam dikk na ci yoon woo xam ni day laaj lu ñu man di ko def fu nu xam, di la ko wan itam ba nga gis ko. Te kenn du nëbb daraam, léppam ci kaw lañ koy wax. Saa su weer wi deexee ñu wax ni nangama daje, nangam lañ ko def, nangama tàbbi ci bawoo Thiès, nangama tàbbi ci bawoo Dakar, nangama tàbbi ci Touba gi. Su ko defee itam ñu ni lii lañ ci def, lii lañ ci def, lii moo ci des. Infaq fi sabilillah xeetu jaamu Yàlla la goo xam ne sunu borom utalu ko sart, ni mu utalee julli sart istiqbaalul xibla ak taxaaratul xadas, taxaaratul xadas ak xabas ak jàng alquran ga ak rukoo jaag istidaal ak tumaninatu, loolu sunu borom utalu ko. Weeru koor itam ni ko sunu borom sarte nga xam ne min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi, nga xam ne doo fa lekk doo fa naan, lu bari doo ko def. Bu dee infaq fi sabilillah sunu borom utalu ko sart, amul naan yow mi joxe alal bul lekk, amul bul naan, amul bul faaw nga amee njàpp, amul nga jublu fee wala déet, waaye da nga koy joxe rek sunu borom nangu ko yool ko. Kon liggéey la boo am solo boo xam ni mboolem kuy ab murit tombeek moom jamono yaakaar nañu ni ëllëg doo war a wax mukk ni liggéey bi Sëñ Tuubaa bu toll nii fekkoon na ma fi te def ma ca dara. Ndax liggéey bi kenn ko ne li nga ci def rek nga ci am, te 2 millions yi murit la ñuy woo. Sëñ Abibulahi Mbàkke mii nga xam ne day moom Cheikh Mamadou Fadel mii ko jiite, bu ñuy wax yorin wu rafet àddina mën na koo jànge ci moom, ndax ku doylu la lool naka jekk rek muy jikkoy boppam, waaye da koo fulaat ci Touba ci kanam aw doxin woo xam ne ci xeetu gu wóor ak xeetu wekk liggéey bi. Lu tolloog réunion sax su ko teewee ci biiru Touba ci kanam, suy dem làmb poosam ni li ko làmp bi leeral ak li ko ventilateur bi ëpp lay fay. Bu dee biteelu ndox yoo xam ne Touba ci kanam bind na ko ngir jënd na ko ngir réunion, Sëñ Abibu du ca naan, day làmb poosal boppam ne nañ ko ko jëndal, ndax nee na alali Touba ci kanam dama ko araamal ci sama jëmm ji ni ma araamalee sàngara sama jëmm, nga xam ne du ko laal du ko jege. Saytul ko Sëñ Touba saytuwun goo xam ne àgg na ci Sëñ Muntaxa wax ni yaqin laa am ci liggéey bi, ni liggéey bi xool naa ko bu baax xoolin wu sori, waaye yaqin laa ci am. Liggéey bi Sëñ Touba nangu la. Wax itam ni maanaam jëmmi Sëriñ Abibu ji dong dong su àndul woon ak kenn ku doy la dana te dana jëf lu àddina mën a seere, rawat na nag mu ànd ak mbooloo, ànd ak jëwriñam ji Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Abibu, ànd ak seen doom yu baax yi ak seen njaboot yu baax yi ak taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, ànd ak soxna Bintu Mbàkke bintu Sëriñ Habibu moom itam mu jiite jigéen ñi. Mu nekk liggéey wu nosu woo xam ni ci turu diine lañ jëfee li ñu jëf, nga xam ne bu njëkk état doon mën a dajale koom ay dërëm dërëm ba mu nekk impôt mu liggéey ci li mu ciy liggéey. Tey jii nag moom Sëriñ Tuubaa lañ ko defal. Loolu lépp nag su jàllee nga xam ne kon jëf la ngir humanité, nga xam ne loolu ñëpp nit ñëpp ci waroon jëf, diwaat sadaqatul jaariya di xard, nga xam ne boo leen koy jullee war na la. Yow taalibe bi nag ñetteelu wërngal bi mooy xidma la ci yow, te ab taalibe faaw muy liggéeyal ab sëriñam. Ba noppi def gi mën naa rëy suñ ko doon def rek te teguñu ko ci loxol kenn, waaye teg gin koy teg ci loxol Sëriñ Tuubaa, ba noppi di ko defal ci dëkk bi nga xam ne mooy ndamal lislaam fii ci sowu jant. Islaam ndamam ci sowu jant mooy Tuubaa, moo fi benn dëkk boo xam ne dañ koo tabax ngir turu Yàlla, dañ koo tabax ci turu Yàlla. Tey ku fa dugg si li ngay njëkk a seetlu mooy dëkk bi Yàlla ñor na leen. Da ngay daal di tàmbalee gis mboolem li nga daan romb ci péage beeg laata nga koo yéeg. Bi nga ñëwee Touba moom col gu yiw, bi nga ñëwee Touba déglu woo musique, déglu woo daray xunjur xunjur, waaye lépp lu jëm ci Yàlla, alxuraan ngay dégg, xaside yi ngay dégg, gis xorom ak ay darixa yoo xam ni ay darixaat yoo xam ni yëpp lu neex Yàlla rek lañ fay jëf. Loolu nag mooy ndamal lislaam, di dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi gën a naqari iblis. Waaye tey Touba ci kanam bi Sëñ Tuubaa ñaanalee dëkk boobu mu mel ne aw turandoom, wajaal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaay xayri man abad. Touba ci kanam ñooy mbooloo mi takk ñoom ngir jéem a jëmmal loola. Ban tàmbulee nag yàggul, waaye def nañu tey jii lii ñu def. Kon loolu képp kuy ab murit war nga caa sawar. La ca des te moom laay tëjee mooy waa Barzak ñoo wëlbatikuwaat di soññee, di soññ waa àddina ci Touba ci kanam, ndax ñoom àgg nañ fa ba gis njariñ lu yaatu. Am na ci soxna soo xam ni sii Dafa wax ni yaayam daf daa dagg ci Touba ci kanam, bam ni ko yaay yow doo ab murit, dégg nga nii ngay sonne ci Touba ci kanam ba daanaka lu la nit ñi jox nga def ko ay ticket Touba ci kanam. Ba bi ma ubbee sa armoire bi damaa jaaxle gis ay reçu Touba ci kanam yoo xam si xoolal reçu bu ne 1000 francs di ko wàññi di ko wàññi di ko wàññi ba ni ko lii rek 60 000 la. Waaw, te waxuma la ak yi ma gisul. Yaay ji ni ko li des sama dund du ma amati ci wërsëg lu dëkkub Sëñ Tuubaa bee dul yëg, damay fas yéene dagg ci Touba ci kanam. Waaye génn bi ndaw si bi mu faatoo moom dafa gént gis yaayam. Bi mu ko géntee gis fajar teel yëf yi def ko aal, muy jooy di jooy ba kesk ba muy jënde mburu mu dem fa munta noppi di jooy rek. Am fa jëmm joo xam si nag da ko faa fekk moom, laaj ko sa jooy yi lu ko waral. Bi mu xiqee la wax ni man daal dim damaa gént gis sama yaay, gis ko ci melaw rafet, ma nga sol yére boo xam ne nataxaay ba mooy wertaay ba dem na dayoo. Fekk ko ci nag ci biir jardin bu yaatoo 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 bu bari ay garab, xeeti garab yoo xam ne gisuma leen àddina, ak xeetu melawu rafet wu mu amee ak ni bi muy dem fi ci àddina ni magalee woon, ma nga delluwaat di ndaw taaru lool. Nee na bi ma ko gisee comme jinne, nee na ma xàmmee ko, ni ko waa yaay lan moo indi sa melaw rafet yi? Mu ni ko la ma daan jëfal Sëñ Tuubaa ci Touba ci kanam la ma sunu borom fayee nii. Ni ko nag te fii sama jardin bu may féexloo rek la, waaye sama kër a ngi ci biir, sama kër gu àjjana ngi ci biir li jardin bu may féexloo. Te nee na jardin bi da ngay xool ba fu sa yaram foofu sa bët yam. Loolu am na itam ci njabootu Touba ci kanam koo xam ne bi mu fi bawoo kilifa gi ko yoroon da ko daa feeñu kilifa gi ginnaaw jullik suba ni ko bàjjan dee ma daggal Touba ci kanam, ndax fii ci barzaq day ñin fi daggal Touba ci kanam dong lañ fi ñëwee. Amaat na yeet keneen koo xam ne ñun ñii ñoo bokk ak moom liggéey bi fii Thiès, su ma waxoon aw turam dañ ko xam. Moom rakkam mooy daggaaleel ay waajuram, waaye tëdd na guddi gént gis waajuram jiite mbooloo mu yaatoo yaatu. Mu laaj leen, mu laaj ko ni ko waa sama baay yow mbooloo mii nga jiite lu waral nga jiite leen ba noppi dàqale leen ay yére gën leen a màndargaw? Mu ne ko ñii ñun ñii ma àndal ñii ñëpp man dong lañ ciy daggal Touba ci kanam, xéewal yooyu nag lañ ma toppe. Kon loolu képp kuy ab jullit war ngaa xam ne li Sëñ Tuubaa di fay ci liggéeyal ko la koy fay. Sëñ Tuubaa dana ko fay ci bëgg, waaye rawee ci xidma, rawat na bëgg ànd ak xidma. Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Fa kullu man xadamani aw zaara fa naji wax fi lahu aw zaara habli alladi xadamani ihsaana malakan aw masra aw insaana inna alladina saaraxu li xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati. Kon loolu Touba ci kanam dal na ci xel lool, moo tax tey jii bég nañu ci wii waxtaan ba noppi. Lii Touba ci kanam di def lees mën a teg bët la, lees mën a laal la, ba noppi njëriñal ñëpp la. Tey bariwaa na koo xam ne daa jékki-jékki Touba ci kanam naddi aw yoon ba mu agsi ci ab buntu këram, jàppandil ko lool aw yoon dem ak dikk, te mësta jël ab dërëm sax dugal ci Touba ci kanam. Waaye innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shakura. Bariwaa na tey koo xam ne jàppoon na ni root am ndox du ko wàcc, mu jékki-jékki Touba ci kanam xëccëb forage wala xëccal ko robinet ba mu tijji nii, xam ne lii ndox ma ma daan waree ngi nii tey sama wet te dootuma ci sonnati. Mu laab la ci jullil suñu borom ay rakka, sangu ci set, tegale kook sobe, naan ci man di togg ci raxas ci, te mësta jël ab dërëm moom def ci Touba ci kanam. Noonu la bari waane xàll woo xam ne lëndëm ga jëlee woon na fa ak ñeme ak dalu xel, Touba ci kanam jaarale fa làmp yoo xam si nit ñaa nga cay niitu te mas ñoo yëkkati sax dërëm def ci. Yooyu nag mooy jëf yi nga xam ne seytaane mënu koo yàq, ndax àndut ak ngisal, àndut ak dara. Di commission bii di social nga xam ne néew ju doole yi njabootu Sëñ Tuubaa gi lay taxaw ji nga xam ne la tax nu dawee seeni dëkk ñëw fii Touba mooy yaakaar lañu am ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa làquwaay la, malaas la. Loolu nag moo tax Touba ci kanam yëkkati commission boo xam ne Cheikh Mamadou Mourtada moom Serigne Abdoul Fatah moom Cheikh Mamadou Fadel moo ko jiite, di taxawu néew ju doole.